Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nuyu di la ziar, waaye tamit di la masawu li nga xamante ne dal na ci sa kaw.
Soxna si, maa ngi lay delloo ziar, di la delloo njukkal, di la ñaanal jàmm aussi.
Alors, tur bi ak sant bi?
Man Mbaye Ngom laa tudd, waaw, di mag ci yaay ki gaañu, waaw. Donc sama doom, samay doom baay lañu, man dong lañu am comme doom baay boo xam ne moom lañ bokkal baay, voilà. Donc nag mu nekk ñuy dund kii bu naqari, nouvelle bu naqari. Te su ma waxee ni accident bi, man j'étais présent, c'est parce que c'était devant moi, mais xaw ma ne woon sama jarbaat laa tiim. Boobu moment bi may wax ak yow, maag papam maa ngi génnee ci armeel yi doon ñaanal sama yaay. Bi ma génnee ci armeel yi, ci laa dajeeg papam bi ko jur moom xale bi. Ñu toog noonu waxtaan, ma naan ko: "Yaa ngi soog a wàcc?" Mu ne: "Maa ngi soog a wàcc." Ma ne ko, mu ne ma: "Da ngay ñibbi?" Ma ne ko: "Non, damay dem station ba jënd essence." Bi Yàlla defee ma dem ba ci station bi jënd essence, bi may ci xawee jënd essence ba pare ba gaare sama moto doon waxtaan ak sama benn xarit, ci la accident bi am sama kanam. Mais accident bi li muy am am yëpp, bokk naa ci ñi ko doon yëkkati, bokk naa ci ñi ko doon jubbanti, bokk naa ci ñi ko doon muur. Mais ba tey mënu ma la wax ni kii suma jarbaat la, maag yaayam ñu bokk benn papa, te lépp sama kanam la. Mais comme deret day nit day yëg deretam. Bi ma demee ba toog sama kër ba ci àgg, ci laa xalaat ni man sama kër am na ñaari bela, sama mag tawu papa am na bela, sama rakk bu jigéen am na bela. Donc est-ce que du samay waa kër? Ci laa woo sama rakk bu góor laaj ko, mu ne ma effectivement ñoom la. Ma ne ko non, pourtant nag accident bi xoolal lépp sama kanam la xewee. Mais nag xëy na loolu moo neex suñu borom, suñu borom mooy xool lu ko neex rek mu def ko.
Alors, comme que yaa ngi nekkoon sur les lieux, naka la accident bi demee? Dañoo mbëkkante wala lan la? Ci lan la ñu nekkoon?
Waaw, accident bi ni mu demee nee na rek la mooy chauffeur camion bi day tourner, tombeek booy bi di génn. Bi booy bi di génnee, ni mu génnee baaxul, ci la moto bi dugg ci diggante pneu avant bi ak deux pneus derrière yi. Léegi si la chauffeuru Jakarta bi tëb bàyyi leen fa ñoom ñaar, ay jigéen lañu, amatuñu maîtrise. Ci la oto bi avancé, mu yéeg ci boppu sama jarbaat, keneen ki mu jaar ci loxo bi gauche bi, jaar ci faar yi. Xam nga sama jarbaat bi dee sur le coup, keneen ki moom it bi instant boobu mi ngi dund, parce que bi muy nooy yeeg yëpp ñu koy tiim mi ngi noyyi. Mais moment boobu sapeur moo yéex a yegg si, moom moo tax peut-être balaa sapeur di yegg si fekk aussi dee na.
Alors kon ñoom ci moto la ñu nekkoon?
Ci Jakarta lañ nekkoon. Waaw, Jakarta lañ nekkoon, mais bi ak choc bi amee net, chauffeur Jakarta bi dafa tëb wàcc leen fa ñoom jigéen ñi. Moment boobu jigéen amatul, amul pexe, day suivre rek li nga xam ne moom mooy destin am. Ci la moto bi daanu, après ci la oto bi yéeg seen kaw.
Alors chauffeur bi nga xamante ni moom moo yore woon Jakarta bi, moment bi ci yan situation la nekk?
Waaw, bon, dara dalu ko, parce que instant bi ñuy évacuer corps yi boobu moom mi ngi ci kaw trottoir bi, gars yi tiim ko. Après ci la sapeur ñëw, ñu ne comme dafa am blessé moom chauffeur bi, bon, amoon na ay xoosu xoosu, mi ngi tëdd noonu. Bon, xam naa ni ay douleur de jambe lay doon. Après ci lañ ko moom évacuer ba pare, parce que xam nga accident bu amee dañuy jël ñi nga xam ne blessé la ñu évacuer leen, après doog a jël si morts yi, parce que corps yi comme déjà sont déjà morts. Donc ñu ne léegi nañ jël si corps yi, nañ jël yóbbu blessé bi ba pare, après doog a jël si corps yi. Ci lañ yóbbu blessé bi moom chauffeur bi, après ñu doog a jël si corps bi, waaw.
Alors oto bi nga xamante ni moom moo leen mbëkk, camion la wala ak ci lan la nekk chauffeur bi?
Camion la, mooy camion yi yëpp conteneur yi. Mi ngi yeb benn conteneur 20 pieds ci rond point Sicap Mbao bi net fi ñuy tourné boobu, ñaari camion gendarme ñi ngi ci kaw kii bi, parce que xam nga dañ jugee défilé, après ñëw taxaw ci rond point bi teg fa pour xoolaale circulation bi ak sécurité bi. Moment yooyu net, parce que boobu ñun instant bu jënd naa essence ba taxaw noonu ci tali bi, parce que des fois damay jënd essence parce que sama copain yu bari fa la ñuy jaayee. Ma taxaw noonu ci tali bi net, bi may taxaw ci tali bi ci la choc bi am bëm, c'était devant moi, parce que kenn du ma ko nettali, man maa ko fekkee, maa ko témoin ci ak scène bi bi muy am, bi ñuy yuuxu chauffeur bi naan ko bul avancer, bul avancer, bul arrière, ñun ñëpp fa la ñu fekk. Waaw, loolu moom kenn nettaliwu ma ko, man fa la ma fekk man, voilà. Donc nag accident bi noonu la tëddee, voilà.
Alors moment bi ñu toll, corps bi fan la nekk ak ci yan ngeen nekk si moom?
Waaw, instant bi ñuy wax ak yow nii, corps bi mi ngi ci camp Thiaroye, donc ci hôpital bi. Donc suma rakk bi ak suma papa yi jabar ak sama yeneen jeune frères yi, ñoom ñoo fa dem pour récupérer corps bi. Donc ñun dañuy obligé toog fii ci biir kër gi pour mën a dalal jigéen ñi, parce que xëy na am naa fi cër boo xam ne tey lu nit mën a kii rek dinaa mën a wax ak moom ba mu dal, xam nga. Loolu moo tax mañ leen léegi dem leen ngeen lijjanti loolu, man ma toog xaar gan yi, ku fi ñëw it aussi ma jéem laa dalal.
Voilà.
Alors ana li nga xamante ni.
Waaw, Jakarta bi ñoom ñett ñoo ciy yéegoon. Benn góor moo ci nekk ak ñaari jigéen. Mais malheureusement benn góor bi moo sauvé, jigéen ñi mujj faa des, mooy ki nga xam ne moo doon dawal Jakarta bi. Voilà.
Est-ce que moom mu ngi doon dawal Jakarta bi nu mu ko war a dawalee? Parce que dégg nañ ne lamb yi, comme que lamb lañ jógee woon, kaaba yeeg dawal moto bi si noo xamante ne ni du yoon moo indi jéye bi.
Maanaam jubilé bi nga xamante ne ñu ngi koy jubilé si tali bi di yëkkati moto yu demee noonu, est-ce que façon boobu la doon dawale wala doon dawale naturellement?
Waaw, xam nga, je pense que lamb moom, ku ko dégg xam ni dafa ànd ak ay détails yoo xam ni doo mën a comprendre, soit muy violence, soit muy sacrifice, soit muy lu mu mënti doon. Bon, seen mbër lañ doon supporter, muy Laurent Ndiago, muy nit koo xam ne aussi suñu jarbaat la, parce que ñun ak ay magu Laurent Ndiago ñoo doon ànd depuis xale. Donc Yàlla def na ñoom ñu bëggal Laurent Ndiago seen bopp dem di ko supporter. Mais booy convoi lañ defoon, te xam nga bu ñu defee convoi duñu dawal dawal bu normal. Te xam nga tali bi, je lance un appel ak muy dawalkatu moto yëpp, nañu def attention ci tali bi, parce que non seulement que yow li nga yor amul sécurité, deuxièmement mun naa mën ko casque yi nga xam ne moom la gendarme yi di exiger ak policiers yi ci biir kaw tali bi, nañ koy respecté, parce que tey xëy na bu ñu soloon casque, amaan na tey oto bi bu jaaree ci bopp bi du ko def, du maanaam mën na bañ a grave wala mort mën na cee bañ a am. Aussi Jakarta maan yi ñu seet ni ñuy dawalee, parce que ni ñuy dawalee dafa salte. Man mii di wax ak yow, moto laa yore, suma moto moo ngi nee gaare, mais bu may génn mun naa mën ko damay xool ci yan condition laay génnee, parce que nit da ngay responsable. Mais booy dañoo irresponsable bu mu ëpp leen doole, ba nu leen neex la ñuy dawalee ci tali bi, yaakaar ne ñoom ñoom moom tali bi. Te am na yenn condition yoo xam ne nit bu ko defee, boo defee choc, yaa gaañ, yaa rey sa bopp. Donc nañuy moytu lu baree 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 bare. Loolu appel la bu may jox dawalkatu Jakarta yi, parce que non seulement que waxuma la sax policiers yi, mais policiers yi li ñuy defaloo yëpp suñu sécurité bopp la, parce que daw ndànk dal ndànk, mais munoo ni yow man damaa yeb nit, damay ñëw déposer ko dem wutiwaat beneen client, tax nga def ci tali bi noo xam ni chauffeur Jakarta yi ni ñuy dawalee, sincèrement boo bëggee dégg-dëgg mun naa mën ko ay irresponsable la ñu, parce que ay xale yu ndaw la yoo xam ni amuñu mature sax ba xalaat ni ñoom ñii bu ñu deewee dinañ sonal seen waajur, wala bu ñu defee choc dinañ sonal seen bopp. Donc ñu def ndànk ci kaw tali bi. Nit lu nekk, ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk, mais doo lekk lu dul sa wërsëg. Dinañ jël lépp delloo ko ci loxol sunu borom, te xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla mooy joxe. Jour bu la Yàlla waree jox da lay jox. Tali bii mënu laa jox loo xam ne yow mun naa mën ko chauffeur camion bi amu ko fa, wala chauffeur super bi amu ko fa, wala chauffeur taximan bi amoo ko fa. Yow munoo ñëw yor benn Jakarta boo xam ne ay 1000 francs, 2000 ngay encaissé, nga bëgg faa liggéey 40 000 wala 60 000 ci benn jour bi. Ça ne peut pas être. Yàlla lim la wërsëgal rek ngay am, kon defal ndànk, parce que bu dul daraay sa bakkan la d'abord. Tali bii mun naa mën a ko su waxuma la sax Jakarta maan yi, mais chauffeur yi nga xam ne ñoom ñooy dawal sax transport ñoo gën a yaradi ko que chauffeur Jakarta maan yi. Dañ lay rey, après toog ne accident la, nga dem ñu dem tëdd benn un mois, ñu ne accident la, ñu génne la, ñoom ñu doxi seen soxla, yow nga ñàkk sa bakkan. Donc kon nañ def ndànk ci kaw tali bi, xol yi ñoo xat, nañ defaraat xol yi, nañ defaraat xol yi. Te surtout damay wax état Sénégal ñu veiller ci les Maliens, parce que Maliens yi ni ñuy dawalee seen camions yi fii, c'est dangereux. Lii ñuy def nii, chauffeur amul xolal, def naa Mali 2 ans, amul chauffeur Sénégal buy dawal Mali di fa dawal à partir de 8 heures ba minuit, amul chauffeur sénégalais bu ñemee dugal sa oto biir Bamako di dawal ci biir dëkk bi. Mais pourquoi ñun ñu nangu ñun chauffeur malien yi di dawal ci biir dëkk bi noo xam ne nu mu leen neexee la, te ñun xalaatuñoo ñun jël suñu oto di ko dawal biir Mali? Parce que marchandise boo mënti yàpp, boo ñëwee ba kat yi da ngay gaare ba minuit 0 heure ngay doog a dugg Bamako déchargé. Bu la fa fajar fekkee, mu leer na la fi ñu toll nii fajar fekk na fa, leer na, da ngay gaarewaat oto bi ba minuit nga doog a génnaat Bamako pour duggaat Kati.
Kon chauffeur camion bi malien la.
Chauffeur camion bi, si je me trompe pas, parce que man chauffeur camion bi gars yi dañ ko teel a génnee oto bi, mais immatricule oto bi malien la, chauffeur camion bi, te xale bu ndaw la.
D'accord. Alors ki nga xamante ni moom moo di Laurent Ndiago, moom lañ doon supporter démb si làmbam ji, est-ce que boobaak léegi dégg ngeen ko wala sax mu ñëw fii?
Waaw, Laurent ñëw na démb ci kii bi, ci tali ba bi mu déggee choc bi, ñëw na ci tali bi. Vraiment mu nekk doomu Diamaguène boo xam ni vraiment fierté la ci Diamaguène. Donc xëy na Yàlla moo def lii am, mais vraiment nit la, ay booy lañu yoo xam ne vraiment ñu ngi leen di suivre, di leen jàppale, te vraiment aussi xale yu am yar lañu. Parce que aussi tamit nit loo ko mënti waxal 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 ko lii dëgg, muy Laurent, muy Louise, muy Siteu, xëy na seen uffeur ngeen di dégg nii ci télé bi rek ñuy wax, mais quant à ak population bi fii ci Diamaguène gi nii, mun a ko amuñoo kenn problème, amuñoo kenn xar ma Yàlla. Am nañ yar, am nañ respect, am nañu jàmm, muy ñoom Papa Ndiago, muy ñoom ñëpp, vraiment am nañu jàmm ak ñi fi nekk.
Respecté nañu seen i grand, respecté nañu seen i parents, respecté nañu seen i kilifa, ba pare jox nañ cër aussi population bi. Donc nag supporter moo mel noonu, seen bëgg-bëgg ak seen fugg da leen dem ba yóbbu leen fenn foo xam ne aussi waru leen faa yóbbu.
Alors xale bu jigéen bi si ñaata at la toll woon?
Xale bu jigéen bi, bon, tur bi moo yegg, maanaam turam moo dem fu jëmm ji yeggul. Xam nga dafay am xale yoo xam ne dañu naan salaamaaleykum rek, Yàlla def ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy neex ñëpp. Bella dafa nekk benn jigéen boo xam ne dafa neex, maanaam kat maanaam population bi koo laaj de xam na ko. Mu nekk bo xale bu ouvert. Bon, boo xoolee ci ay 16 ans, 17 ans la am, parce que yaayam xale bu ndaw la. Yaayam presque bu ma xoolee magee naa ko lépp 20 ans, donc xale bu ndaw la. Donc.
Alors yaayam moom anamu ak moom naka la yëge affaire yi ak naka la ko dundee?
Waaw, bon, di ko dund ni ñu ko dundee rek. Xam nga affaire moom bu ñëwee doom dafa sax ci xol. Donc bu sa doom nekkee ci yow génn àdduna, non, li ngay yëg kooku kenn mënu ko wax, parce que man mi aussi dal na ma. Sama taw bu góor bi mu génnee àdduna presque dofoon naa. Donc nag xëy na ñun ñooy toog fii remonter ko le moral, xam nga, jéem a waxtaan ak moom au moins pour dalal ko, mais day dépassé daal. Waaw, dépassé na ko, voilà.
Alors moment bi lan ngay wax monde làmb ak li nga xamante ni moom moo di supporter? Parce que gis nañu ni que même bu fekkee accident amul tamit, gis nañ ci yeneen violence yoo xamante ni si ñëpp ñu ngi koy déplorer. Et puis dafa nekk loo xamante ni si bu amee nit ñi seen fit du dal non seulement, waaye tamit ci problème la ñuy nekk. Lan nga di leen wax?
Waa, ni ma koy dundee mooy dama bëgg rek nit ñi dellu si waat seen xel, te xale yi ñu jéem a wuti métier, parce que métier dafa baax ci doomu aadama. Gis nga lii ngay gis nii yëpp, soo ko gisee muy am, mooy xale yi ñoo nangul jàng métier ba pare bëgg xaalis. Parce que xale bu jàngul métier ba pare bëgg a sol lu cher, bëgg a yor portable iPhone, bëgg a yor lu cher, mun naa mën a ko noo def def la nga xam ni moo bokkul ci sa diine. Donc nag mun naa ma ne ko xale yi, maanaam fi ñu teg àdduna léegi ak fi àdduna nekk, mun naa ma ne ko dafa wute. Te gis nga li may wax ni dañu toll axiru zaman. Yonent bi nee na, yonent bi waxoon na ci benn xadisam ni yo mujjub jamono nit ñi dinañ dee comme ay weñ. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne parce que nit ñi ñoo tegatul fenn diine, ñoo tegatul fenn aada, ñoo tegatul fenn cosaan. Donc moom moo waral soo xoolee dee gi ni mu baree ci dee yoo xam ne dee yu bizarre lay doon. Li ko waral, mun naa mën ko du question làmb ji de, mais nit ñi ñoo amul éducation de base. Nit ñi, xale yu jigéen ñi ñoom ñoo respecté tul seeni parents, xale yu góor yi ñoom respecté tul suñuy parents. Te gis nga nit, il faut ñu delluwaat suñuy cosaan, il faut ñu delluwaat suñuy aada. Ñun bi ñuy bu njëkk ba bu ñu nekkee ak suñuy parents, ñemewuñoo lekk sax jag sigi di xool ci kaw rek, yat bi ñëw na, sa loxo ñemewul dem ci digg ndab li. Mais léegi yooyu yëpp mun naa mën a ko dañ koo effacer, parce que lan la? Mooy éducation de base moo amul. Booy nanguwuñoo liggéey, bëgg nañu xaalis. Da ngay ciy gis ñun, supposons suñu classe gi ay maçon lañu, dafay metti te ay màgget lañu, parce que ñun dugg nañ ci 60 yu manqué. Mais tey boo xoolee, mun naa mën ko ba tey fi may wax ak yow, ñun ñu ngi xëy dem di liggéey ji, di gàddu ay briques, di tabax suba ba ngoon jot. Nga gis xale bu ndaw boo xam ne presque 22 ans lay am, 23 ans, nanguwul sonn. Bu xëyee tëdd na, bu yeewoo papam jox ko mu ndékki, yaayam jox ko mu ndékki, añ jot mu añ, bu ngoonee mu solu génn dem yoonam. Ah, lijjantiwuñu sax ses parents yi, lijjantiwuñu seen lu seen doom def ak lu seen doom deful. Dafay dem ba finalement bu dara xewee nag dañ ciy profité ne xaaral ñu dem defi lu bon au moins ngir am dara. Mais du ci làmb ji, du ci làmb ji. Xale yi ñoom ñoo war a changer seen jikko, parce que tey làmb ji buñ ko arrêté woon du tee agression yi day continuer, buñ ko arrêté woon du tee li lu bon li ñuy bëgg a def dañ koy def. Te gis nga état bi war naa jël matuwaay ci sàngara si, ci drogue bi, parce que gis nga li ko waral yëpp drogué la. Koñ boo dugg léegi, boo fa demee di nga fa fekk 300 personnes yuy tux yamba, di naani sàngara, te nangu ñoo xëy, nangu ñoo gont. Nit nag munoo nekk naan tux yamba, naan sàngara, lisito, amoo dara, ba pare nga bëgg a régler, bëgg a normal, ça ne peut pas être. Donc il faut que nit ñi jël ci ay mesures. Donc dafa dem ba benn moment boo xam ne yow nit mëntaloo comprendre lan la Sénégalais di dundee, parce que yii nii gis nga suñuy jamono bi ñu nekk booy, parce que fii bi ñuy nekk xale fii la ñu fekk. Mais gis nga boo déggee benn dee balaa nga koo déggaat Yàllaa xam. De deux mun naa ma ne ko da ngay toog fii par exemple tey ñun danañ doxi ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, booy dox la ngay xalaat ay jinne, ay lu la jommal, mais doo xalaat agression, doo xalaat loolu. Ñun foo nañ suñu foo ba pare, doo ci gis kuy quinze, doo ci gis kuy mandi, doo ci gis bu ñu doon xeex sax da ngay xool ni loxo loxo la ñuy jël, mais amul paaka, amul jaas. Léegi nag xale bu ndaw ngay waxal mu génnee paaka, xale bu ndaw ngay waxal mu génnee jaasi. Lan moo ko waral? Parce que éducation moo changé. Parce que xale yi da ngay jur sa doom ñu def dara sax ñu ñëw clamé la, nga ne ko mënul, nga ne mënulu mu ko dara. Mais xale boo ko dégg mënul mu dara, mu yàgg koo dégg ci noppam, day dem ba benn moment loolu lay dund.
Man samay doom yor naa ay xale yu jigéen de yu mag laa la wax nii, mais xoolal bu ku ci laaj dóor dama lay wulli ba nga nooy, parce que damay xam ni carrément que ni man même su ma bonee bëgg naa sama doom baax, te ci loolu laay dox. Te àdduna dara jaaxalatuma ci àdduna parce que j'ai tout fait, mais Yàlla baaxal na ma bu musuma agressé, musuma rey nit, musuma tux yamba, musuma naan sàngara, musuma def nit lu bon, nit sax musuma koo jam puso. Mais loolu ma def lépp ci xale teewul sama doom bu defee naka su dul noonu mun naa mën ko man sama jëm bopp, man je prends mes propres engagements. Bu jëree dóor ba ñu tëj ma sa kaso sax naa la dóor ma tëj ba ñu tëj ñu kaso, nga xam ne carrément dressé donc moo ma ci yóbbu pour sama doom baax, parce que bu ñu baaxee ñoom seen bopp lañu baaxal. Parce que en majeure partie parents yi nga xam ne ñooy dund ci kaw suuf, lépp lu ñu tere seen doom du seen intérêt, mais seen intérêt doom la. Donc nag booy il faut ñu veiller ci loolu.
Merci beaucoup, ñu ngi lay masawu waat bu baax a baax te di la ko jaale. Voilà, merci, am na solo.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.